Dal leen jàmm ci Fàttali TV, seen bi nga xam ne moo leen di fàttali seen diine. Yow mi nga xam ne dañuy doog a dab, ñu ngi lay ñaan nga abonné te boo paree bës cloche bi ngir di mën a jot suñu ay notification ci bépp vidéo bu ñu dugal. Bul fàttee aimer, partager wala sax commenter ngir jëmmi diine ji. Ak Fàttali TV, seen biy dab seen bànneex.
Aouzu billahi min ashaitan rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala sayidina Muhammadin wa ala alihi. Mbokki julli di, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ñoo ngi leen di nuyu, kenn ku nekk turam ak santam, di leen ziyaara, di leen baalu xaq, di leen baal àq, ñaan Yàlla buur bi subhanahu wa taala, Yàlla ñu Yàlla boole baal. Di nuyu mbooleem koo xam ne rek moo ngi way di ñu topp fii si seen Fàttali Suñu Diine TV, di leen ñaanal tawfiqul ilahiya, di wax ne na ngeen gën di wéy di partager tey aimé, waaye itam ngeen di wéy di seetaan li nga xam ne moom mooy émission yi. Di nuyu bu baax ki nga xamante ni moom mooy DG bi di al oustaz Sidi Mokhtar Diagne. Su ma ko nuyoo rek, nuyu waale naa képp koo xamante ni bii nii moo ngi nekk ci télévision bii nii. Fas yéene ñëw yéen seen émission Nasiha, ki leen koy defal seen mbokkum daara la di Pape Mokhtar Ndiaye. Mbokku nasiha bi nga xam ne moom laal indil moom moo di allazina amanu wa tatmainu qulubuhum bi zikrillah, ala bi zikrillahi tatmainul qulub. Sadaqallahul azim wa balaga rasulil karim. Mbokk yi, des fois da ngay dégg doomu aadama bi mu ne man day jullit laa, waaye moom kat wax dëgg Yàlla jëf ya muy jëf wala comportement ba mu comporté woo wala melokaan ba mu melowoo, day safaanoo kat ki nga xamante ne bi nii mën nañoo ràññetle ci moom ni kii kat aji gëm Yàlla la. Mbokk yi, ki nga xam ne dafa wax ne moom ku gëm Yàlla la, wax dëgg Yàlla dafa war a jëf jëfin boo xamante ne bii nii dinañ xam ne kat aji gëm ji nii lay jëfe, nii lay jëfee. Parfois nag da ngay gis nit koo xamante ne bii nii masalan danaan moom ab jullit la, wax ne moom ku gëm Yàlla la, waaye moom daal si aw safaan rek nga koy fekk. Su fekkee ne dañoo woote diine, mën naa jël lu néew, lu gën a néew sa alalam joxe ca. Waaye su fekkee ne nag mbiram seytaane la, lu ci benn xumbal wala tàndi béer wala ay sabar, mu mën a jël lu bari ca alalam daal di ko cay def. Mbokk yi, Yàlla nañu Yàlla musal ci nit ki nga xamante ni day jël alalam di ko def ci aw safaan. Tey da ngay gis nit koo xamante ni day taxaw si public, mu nekk ay wëykatu àddina nga xamante ni dara yitteelu leen lu dul àddina, di wëy ngir nit jox leen alal. Waaye itam ngay gis ña dar wëykat ba di fecci daal di génne seeni awra, nit jógee fële di jël ay billets 10 000 10 000 di ko baatare. Kon yaa ngi jël sa xaalis di ko def foo xamante ni aw safaan la, te pourtant kookee di def loolee day moom danaan yonent bi moom la gëm, danaan itam Yàlla la gëm. Mbokk yi, am na ñoo xamante ni tey suñu feebaree sax lay mën a dundal seen xol moom mooy faawu musique. Waaw, il fallait que ñu déglu musique, musique yi nga xamante ne bii nii àddina rek la yem, wala ñu déglu ay sabar, wala ñu déglu ay taasu. Loolu moom moo mën a dalal seen xol yi. Yàlla ñu ci Yàlla musal. Waaye ki nga xamante ne bii nii aji gëm Yàlla la, ki nga xamante ni dafa bëgg yonent Yàlla Muhammad, gëm Yàlla, su demee kat ba tiit wala su demee ba fitam ne rës, li war a dalal xelam moom mooy tudd baatu laa ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Moo tax waykatu arab boobu dama koy wax naan ahyu qulubukum bi zikrillahi fii kulli waxtin ayaa ibadallahi. Na ngeen dundal seen xol. Lan la ñu war a dundalee suñu xol yi? Mu ne ci tudd baatu laa ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Waaye tey da ngay dégg nit mu ne man su ma stressé woo musicien sàngam man moom moo mën a dalal sama xel. Wala mu ne man su ma stressé woo diw sàngam day su tëggee rek ma daal di bég. Mbokk yi, loolu musiba la, Yàlla ñu ci Yàlla musal. Moo tax ki nga xamante ni bii nii Yàlla dafa dogal mu nekk ab jullit, li war a dalal xelam, li nga xamante ne bii nii moom moo ko war a apaiser, moom mooy tudd baatu laa ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Moo tax Yàlla mu ne allazina amanu, gaa yi nga xamante ni way gëm Yàlla lañu. Allazina amanu, ñi nga xamante ni way gëm Yàlla lañu. Yàlla nee na ñooñu laay wax ak. Wa tatma'innu qulubuhum bi zikrillah. Mu ne ñooñee day lay dalal seen xel moom mooy tudd baatu laa ilaha illallah. Déggal rek ndeysaan, ñi nga xamante ni way gëm lañu, way gëm Yàlla lañu, liy dalal seen xel moom mooy tudd baatu laa ilaha illallah. Waaw, ndaxte ala bi zikrillahi, naka tudd baatu laa ilaha illallah, tatma inul xulub. Waaw, day dalal xelu aji gëm Yàlla yi. Kon képp koo xamante ni daf ne ab jullit la, waaye yow lay dalal sa xel nekkul lu dul sabar wala déglu musique, yow yaa tuddee sa bopp aji gëm, mais nekkuloo aji gëm. Ki gëm Yàlla.
Yàlla nee na lay dalal sa xol, di dalal sa xel, wala soo stressé woo la koy dalal mooy tudd baatu laa ilaha illallah. Kon mbokk yi, moo ngi noonu, Pape Makhtar moo leen ko doon defal. Yàlla ñu Yàlla sàmm, xiirtal ñu si baatu laa ilaha illallah ba suñu stressé woo, baatu laa ilaha illallah mën a dalal suñu xel. Di wax na ne dee leen wéy di abonné tey partagé tey aimé. Pape Makhtar moo leen ko doon defal. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.